Te maa ngi lay waatal ni ñiy far ak ñoom di wane ni ay chia lañu, ay yéefar lañu, ay nangam lañu. Maa ngi waat fii ni dëkk bu ñu nekk majorité, kenn dootu fa dund. Dëkk ak chia moo gën 100 yoon dëkk ak ñooñ ñuy tudde ay salafiya, ndax ci ngay amee jàmm. Misaal dinaa la ko jox. Sénégal a ngi nii, kuréel yi salafi yaa ngi ne gadd gaddeeral, kuréel yi chia yaa ngi ne gadd gaddeeral. Yéen ñii ñëpp maa ngi leen di laaj seen digg Yàlla, ku ma ci mën a wax ni ma chia sangam mi ngi wax waa tarixa yi nangam? Ku ko mën a wax? Du kenn. Waaw, ndax nag bu ñu la nee ab salafi yi mi ngi wax waa tarixa yi nangam, doo mën a indi junniy misaal. Kon ñee ñoo gën a am jàmm ci nun.
Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Waa, dégg ngeen de, waaw, dégg ngeen waa tarixa, kenn ci waa tarixa yi nee na ñay saaga yonente bi, di saaga yaay Aïcha, bon, ñay saaga saxaaba yi bopp, di saaga yaay Aïcha, nee na ñooñu ñoo gën ahlu sunna yi nga xamante ni ñoom dañoo fonk saxaaba yonente yi. Nee na ñu gëm ni alxuraan bi nekk suñu loxo dafa manqué, Aboubacar ak Umar, Ousmane ñoo ko soppi. Nee na ñooñu ñoo leen gënal ahlu sunna yi nga xam ne dañoo gëm ne alxuraan dara manqué wu ci. Nee na ñay tuumaal yaay Aïcha njaaloo ñoo gën ahlu sunna yi nga xamante ni dañoo fonk yaay Aïcha, wormaal ko. Gis nga, lii mooy tarixa, lii mooy tarixa. C'est normal nga wax lii parce que chia yi dañoo saagawul sa sëriñ rek, dañoo saagawul sa sëriñ. Bu ñu saaga woon sa sëriñ, doo am discours bi. Mais comme que saxaaba yi la ñu saaga, yow amoo ci benn problème. Bon, du ñëpp nag ñu bokk ci tarixa, mais tarixa ñi, waa tarixa yi nga xamante ni ñooy faral di jàmbarloog ahlu sunna yi, nii la ñu mel, nii la ñuy doxee. Moom amul problème. Chiite bi nga xam ne day saaga Aboubacar, saaga Omar, saaga Ousmane, amuñu problème ak kooku. Chiite bi nga xam ne nee na soxna yonente bi njaalookat la, wala iyaazu billah, amul problème. Nee na kooku ku baax la. Waaw, amul problème ak kooku, ah, parce que kooku saagawul sëriñam. Mais bu fekkee saxaaba lay saaga, amul problème. Kooku mën na nekk gaayanam. Kay saaga saxaaba mën na nekk xaritam, amul problème ak moom parce que saagawul sëriñam. Waaw, la ñuy wax Aboubacar ak Omar ak Ousmane di ko wax yaay Aïcha, buñ ko waxoon sa sëriñ, doo yor discours bi. Mais seen yoon newu ci, moo la woon ne ñoom faale wuñu saxaaba yi. Seeni tarixa ak seeni sëriñ la ñu gën a fonk saxaaba yi. Maa ngi wax ak nag genre ñii, ñu genre ñii laay waxal, généralisé wu ma. Voilà, saxaaba yi faale wuñu leen, seen tarixa ak seeni sëriñ lañ gën a le. Gis nga discours bi. Waaye bu ñu saaga woon sa sëriñ, di daggal sa sëriñ, discours bi doo ko yor. Mais comme que Aboubacar ak Omar ak Ousmane ak yaa Aïcha la ñuy saaga, kooku defuloo dara, amoo ci benn problème. Waaw, tarixaa ngi nii nag,